Gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yu jëm abadan, yoo xam ni dootu fa jóg, lépp ak Sëriñ Baara. Loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am, ànd ak sëtam ya mu am, màggal Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal, foo man di jublu de yow, bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal, foo man di jublu te yow, bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. Bokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu bokki talibe yëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sun borom gàttandu ko, may ko kàttan ak wér, li mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa mu def ci lu kawe jortam. Di ziyaar bu baax Sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nekk ci bopp njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine. Di ziyaar bu baax Sëriñ Moustapha mi jëwriñu kër Cheikh Mouhamadul Lamine. Di niya ziyaar mboolem njaboot gi ñëpp, di ñaan sun borom tabaraka wa taala li leen mag ñi bàyyee ñu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara sikk, yàlla nañ ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét, bi barakat Cheikhil Khadim. Di yëkkati sunu kàddu rek di beral nuyoo Daairatul Ahfad, muy mboolem sëti ak sëtaati Cheikh Mouhamadou Lamine yëpp, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala ndono yi ñu jële ci mag ñi di ko taxawoo, Yàlla na leen sunu borom defal ndam, barakati Cheikh Mouhamadou Lamine. Ndax wa ma alal xalaf illa an yasuna asara salaf, ki wuutu dara wër ci moom lu dul sàmm lim fi fekk. Coono biñ ciy daj di ko sàmm, Yàlla na leen sunu borom defal lu kawe njort. Di yëkkati sunu kàddu rek, muy kàddu fàttalente, fàttale gi jëm ci tomb bu am solo, muy kenn ci nit Yàlla yi, kenn ci waa réew mi, kenn ci njabootuk Cheikhul Khadim, di Cheikh Mouhamadul Amin, gën koo miin ci Sëñ Baara. Ñu toll ci waajal bisam buy am ca Mbàkke Kajoor, nuy laabirante ak bokki taalibe yi, di fàttali rekk tuuti ci ak dundam ak aw melokaanam. Mu doon itam loo xamante ne ni waxtu ci nekk dafay jaadu, ndax ñoom ñooy suñuy royukaay, ñoom ci lañuy jàngee sëriñ bi, ndax njabootu sëriñ bi lañ, te Yàlla dogal na itam ñu teel a feeñ taqo ak moom. Kon dafay jaadu waxtu wu ci nekk ñuy waxtaane seenu dund, rawatina nag fii nga xamante ne ni fii la yoon wi toll fi mu toll nii ci ab yëngutu, fii la yoon wi toll ci ak tasaaroo, fii la yoon wi toll it ci wàllu popularité, rawatina ndaw ñi nga xamante ni ñoo daw dugg si ci biir yoon wi. Laaj na ñu waxtaane sun mag ñooñi ngir ñu xam Sëñ Tuubaa mi ñu topp nan lañ koy toppe, te loolu dara gënu cee walaabal delluwaat ci sëriñ bi. Te ginnaaw sëriñ bi moom bind na, wax nañu dégg, jëf nañu gis, am na njaboot guñ koy askanel mooy ay doomam, yar na ay mag bañ mel ni ko neex, kon sëriñ bi neexatu la tuumaal. Li ci des ci ab coono nun la war ngir jéem a xam mag ñoo ñii. Te arab yi de, mag ñi dañuy wax ni iza aradtum an taarifuna fattabi'u atharana, bu ngeen nu bëggee xam da ngeen di toppi sunu mboor. Te mag ñi war na noo def coono ci jéem leen a xam. May wax ni noo leen noonu jaboote, waaye dañ leen a sori, daanaka xamuñ ci ñoom dara. Moo tax léeg-léeg yu bare bari Di judd, parce que day am mbir yoo xam ne lañ ko teg doonu ko, te sori guñ leen sori rek moo tax loolu di am. Ñu amee leen itam borob ñaan ak borob cant koo xam ne waxtu wu ci nekk, ndax nit su fekkee dangaa yor deretam, dëkk ab gentam, di dund ci barkeem, di sagu ci ab liggéeyam, ameel nga ko boroom ñaan. Soo wéetee war nga koo ñaanal, boo wéetali ko war nga koo waxtaane ba sa nawle yi xam li nga am fi nga ko jële. Te li ñu am lépp liggéeyu mag ñi la, ndax damay wax ni kër goo fi dem dàll ya bari ci buntu kër ba ñuy boox booxloo, ka ñuy xat-xatloo bëgg koo jox loxo doonu dara ca la fa nekk. La fa nekk mag ñee ko liggéey, ñoo ngi ci armée li tëdd. Sunu njàmbaar indiwu ko fi, sunu yaafus mënu ko yàq. Kon ñooñu war nañ leen a bàyyi xel bu baax a baax. Njabootuk sëriñ bi nag kiimaan daf ci am yoo xam ne xëy na nit ñi jaxasoo gi ñu jaxasoo ak ñoom tax duñ leen bàyyi xel, waaye juri doom ñëpp baax, loolu boo ci génnee Sëñ Tuubaa néew na nga am kaneen. Juri doom ñëpp baax, ndax sëñ Basiiru da daan wax ni ku ci am ñaari doom jëm ñett jàpp ñeent, am na ci koo xam ne boo toogoon ci mbooloo bëggoo mukk mu wax wut si la ñu naan kii yaa ko jur, ndax aw melokaanam. Sëñ Tuubaa nag loolu dalu ko. Ba pare itam ñoom ñëpp sëriñ bi lañ niru, te ñoom ci seen bopp niroowuñ, ñoom ci seen bopp niroowuñ, waaye ñoom ñëpp sëriñ bi lañ niru. Koo ci càmbar rek Sëñ Tuubaa rek ngay gis, waaye ñoom ci seen bopp nag niroowuñ. Cheikh Mouhamadou Moustapha niroowut ak Cheikh Mouhamadou Lamine, Cheikh Mouhamadou Lamine niroowut ak Sëñ Fall, Sëñ Fall niroowut ak Sëñ Abdou Khadir, Sëñ Abdou Khadir niroowut ak Sëñ Abdou Lahat, Sëñ Abdou Lahat ak Sëñ Saliou niroo, donte ñoom ñëpp melokaan yu wuute wuute la ñoom, waaye teewut sëriñ bi rek lañ niru. Loolu moo tax nu war leen di jàngat ngir yaatuwaayub sëriñ bi. Mag ñi itam nga xam ne sëriñ bee leen yaral boppam, ñoom it melokaan woowu rek lañ am, mooy ni ñu wuutee ci ay jëmm, noonu la ñu wuutee ci aw doxin, waaye ñoom ñëpp seenu doxin wépp ci sëriñ bi rek moom lañ jëm. Point final bi lépp sëriñ bi la. Moom nag Yàlla dogal na mu bokk ci ñi mag ci njabootuk sëriñ bi. Yàlla dogal itam taw feexam mooy Tuubaa la gane àdduna. Njabootuk sëriñ bi it moom rek moo ci gane fii jamono. Fii jumaa ji nekk tey doonoon kër sëriñ bi, foofu la gane àdduna. Yàlla dogal itam waajuram teel a génn àdduna, muy bi soxna Aminta Lo di wàcc ab liggéey. Booba Cheikh Mouhamadou Lamine mi ngi ci gannaaw soxna si wàccagut, ndax Cheikh Mouhamadou Lamine mi ngi gane àdduna ci 1891, soxna si dem ci 1892. Kon booba ñaari atam matagut. Mooy ci tam tasasin la gane àdduna, soxna si dem ci yasasin 1309, 1310. Kon ak tumuraanke da koo teel a dab. Yàlla dogal itam li téye làmmiñ wi moo téye nopp yi. Loolu itam di nattu bu ko sun borom teg, mu jële ko ci ak wéradi. Yooyu yëpp dafay wane rek dimension bi sëriñ bi toll ci mayuk boroomam, ndax njabootam gi dañoo bokk ci may yi ko sun borom may. Ndax yooyu gaar Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mënoon naa feeñ ci éducation wala mu feeñ ci njàngum xam-xamam, waaye dañuy gis ni ñi ko ëpp xam-xam ci biir réew mi bariwul, su fekkee am na, ndax li mu waroon a jàng jàng na ko, muy ci sëñ Daam Abdourahman Lo, maam Thierno, diggante boobu yi ci lañ ko yare. Nga xam ne fi ñu jaarale ay magam muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamad al Fadel, foofu lañ ko jaarale. Ñu gis ni itam ni ci formation tërbiyaam foofu lañ ko jaarale, ñoo bokk même anam yu ñu jaar ci wàllu tarbiya ruuxiya, muy defaral leen seen bakkan bañ mën a jaxasoo ak nit ñi te du leen yàqal dara ci dox biñ jëm dox ci seen borom. Ba tey itam ci anam boobu dafay mel ni waroon naa feeñ ci aw njànginam, ndax làmmiñ wu leerut Ak nopp yoo xamante ni dégg ga taxu koo leer, war naa mën a jeexital ci koy jàng. Waaye moo ëpp ci doomi Sëñ Tuubaa yi lu mu bind. Loolu itam kiimaan la. Mu bokk ci itam mooy ay fanam guddut, ndax diggante 1891 ba 1936, loolu 46 ans la. Te diggante boobu yi àgg na ci boromam goo xamante ni kenn du ko nattable ci ne àgg na. Kon cër bi daf koo judduwaale. Bindal na fi Sëñ Tuubaa 25 kaamil yoo xamante ni mbindum loxo la te bokkul ak kaamilu bokkaate yi, ndax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk daa am spécialisé, mooy loo xam ne da nga koo beru defal ko sëñ bi, yoo xam ne kenn fekku la ca. Muy 25 kaamil yoo xam ne bind na ko jébbale ko, te bokkut ak kaamilu bokkaate yi nga xam ne sëñ bi léeg-léeg day boole ñetti nit, ku ne fan, ku ne 20 isib, léeg-léeg mu boole ñaari nit, ku ne 30 isib, léeg-léeg mu boole juróom-benni nit, ku ne 10 isib. Yooyu dafa bari lu mu ko doon def ci njaboot gi. Yooyu yëpp jaar na fi ak sëriñ bi. Waaye ak loolu lépp nag mu am ak jagleeg boppam. Jagle gi mooy ni ko suñ borom melal, nga xamante ni nii dafa teel a àgg ca àgguwaay ba, nga xam ni bokk na ci ay turam yiñ ko ràññeel muy waliyu Kajoor. Te nit ñi ko miine ci Kajoor ñoo koy wax waliyu Kajoor, waaye buñ ko daan wax ba mu dégg ko ak fépp lay wax. Loolu itam ab cër la boo xamante ni ni yombut. Waaye loolu lépp itam li mu bëgg bàyyi ci xel rek mooy jeunesse bi la mu bëgg ñu bàyyi ci xel. Nga xam ni kon moom bi mu nee jonet rek la fobaale bagage yooyu yëpp ànd ak moom. Noonu dañuy dem ba am 40 ans door a commencé di planifier ba xam fan laa jëm. Nga xam ni moom destination am leeroon na ko laata muy jóg, daf koo déparé. Ndax melokaanam woow yi nga xamante ne ni moom la déparé bi muy ndaw ba bi muy am 46 ans soppikuwut. Te loolu lañ soxla ci nit, mooy nit day nekk fa mu war a nekk ba pare niru li mu doon. Mu doon itam nit koo xamante ni nii nit ku woyof la, woyof. Te man tawaadaa lillaahi rafaahu, képp ku wàcce sa bopp ngir suñ borom, suñ borom dana la yëkkatil boppam ba teg la ci kaw ñëpp. Wàcce gi boppam mooy li mu làmboo ci ay martaba ak li mu doon ci sëriñ bi, te du ko doxe, du ko waxe, feeñut ci diggam ak ñi mu bokkal. Loolu itam mat naa bàyyi xel ngir jàng ci ak taalibe, ndax ak taalibe ay adabul mardiya rek la, ay teggin la, mooy ay teggin rek moom mooy ak taalibe. Te gis nañu li mu comporté woo ci ay teggin, néew na nga gis ak kemam kuy doxe noonu. Ndax bu fekkente ni Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne ñoo bokk wenn waajur, moom néew na mu teg bëtam ci ay dàllam wala mbaxanaam. Léegi sax sëñ Moodu daan wax ni Mouhamadou Lamine du soli dàll. Ñu ni ko ankay dana soli dàll, da ko dul aksil fi yow. Loolu ndaw ñi war nañ cee jànge bu baax a baax comportement yi ñu war a comporté woo ak seen kilifa. Même Mama Ndiaye mi ngi nettali ne am na ci bis Mbàkke Kajoor boo xam ne sëñ Fallu dafaa ñëw, nee na ma gis sëñ Baara sukk ci wetam. Nee na ci sama xel maa ngi naan naar bii de xam naa rëy na daraja, naar bii ni sëñ Baara sukki ci kanam, ndax nee na booba xamut sëñ Fallu, miinu ko ak xeesaay bi, mu jàpp ne ab naaru gànnaar la bu fa ñëw. Maanaam xam naa naar bii de martabaam rëy na moom, ndax ni Cheikh Mouhamadou Lamine sukki ci kanamam. Yooyu yëpp dafay wane ay teggin ak cër yoo xam ne dañ koo séddante te sëñ Tuubaa tax. Mu doon itam nit ku mën a muñ, ku mën a muñ koo xamante ne nii mat naa bàyyi xel bu baax a baax jikko jooju. Ndax sëriñ Cheikh Mbacke day wax ni képp koo mënta muñ ayibam matoo ko kilifa. Te coow li fi mu doon nii ni mu baree ci réew mi, ni mu tasaaroo, yooyu yëpp mooy manqué maa bi nga xamante ni kilifa manqué na ko ci ñëw ñi mu war a yilif. Loolu rek moo ciy feeñ ci ñàkk leen a mën a mujjal ak ñàkk leen a mën a xajoo ak ñàkk leen a mën a dimbali. Loolu tax na te moom loolu feeñul woon ci moom, muy nit ku mën a muñ la, ndax daana tegoo aw tiis ngir ñoñam am jàmm. Te loolu xisa bu siiw siiw buñ ci nettil boo xam ne mag ñi waxtaan ak moom guddi ba fatu jot mu fatu, bi mu xëyee yeewu, bi mu ubbee kanam gi def ay jamono. Waaye biñ ko laajee dañ ni musiba mu sun borom doon wàccee jëme ko ci jaam ñi la, ma doon jànkonteeg moom di ko puus ba tëmbal ko ci géej gi, ndox yee ci tise moo dal sama kanam gi, moo indi jamono jooyu. Te ñam ko doon defal booba ñu ngi nelaw. Loola ak tegoo ay coono lay doon ngir sa askan mën a mucc.
Kon loolu moo du njariñ loo fekk. Nit ku yaatu la itam, mooy ku xajoo ñëpp, xajoo ñëpp. Ni nit ku lewet la itam, ndax ni ko jamono jàngale bokkut ak melokaan kinu jamono jox du Cheikh Mouhamadou Lamine. Jamono daf noo jox nit ku naqari deret, koo xam ne day alake, nit ku tàng, koo xam ne ni kenn mënu koo jaar fenn. Te loolu du Cheikh Mouhamadou Lamine. Te wax ni Sénégal mënees na ko wër ba mu daj, duñ fi gis koo xam ne dañ sama bàjjen la soppi woon nangam, wala sama maam la ko def, wala sama yaay la ko def, wala dëkk boo xamante ni naan sëñ Bara ko taal. Du ab yàqkat, ab defarkat la woon. Ndax li tax mun woon a toog mooy bu nawetee muy bindal nit ñi loo xamante ni dana tax nu mucc. Te loolu du ay caaxaan, wilaaya gu wér cëng moo koy def. Sëñ Souhaïbou daf koy nettali, dañ ni dafa am góor gum daan wax ni ci moom laa xamee wilaaya ak sëñ Baara, ndax nee na góor ga day ñëw wax ko ni ko ren jii laay faatu, sëñ Baara ma ko waxoon, te at moom yi génn ko. Nee na góor ga nettali na ko jamono yi sëñ Baara di wër di bind ay tànk, dafa ñëw seen dëkk. Nee na marang ba agsi mu falang ko ni bii tànk du fekke déwén. Nee ma dem sama kër summi ko ji solowaat rangaat ba ñëwaat mu falangaat ma ni ma bii tànk moom du fekke déwén. Ni ma waaye mënees na la dimbali, demal nga dem wuti ñetti dërëm nga indi ko. Nee ba ma demee fexe ba am ñetti dërëm ma ñëw jox ko ko, mu ne daañu la ko yokkal fanweeri at. Mu wax suñ sooy bu ne ko fanweeri at yooyu ren jii lay mat, te at moomee ci la génn àdduna. Loolu du ay caaxaan, loolu jubóog suñu borom dëgg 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 moo ko mën a maye. Àndal ab dig, ndax dañ ab dig ñaar la, benn bi sëriñ bu mat sëriñ mën na koo àndal wala sarax bi ci des nag saxaar gu départ cib gaar la jëm cib gaar, ku ko tee àgg mu jaar ci sa kaw. Loolu da ci ñu gis ni itam ni nit la ku bari yërmaane, ku bari yërmaane, ndax yu wax ni doomum jigéen yëpp ci loxol soxna Fat Ja lañ yoroo. Te loolu ñàkk gi soxna Fat Ja ñàkk am gone tax na loolu bëggul moom mu jeexital ci xolam, tax doom yëpp yu jigéen yi ci bari ci loxol soxna Fat Ja lañ yoroo. Ak itam dëggal wax ci sëñ Tuubaa ji, muy sëñ Tuubaa mi waxoon soxna May Kabir ni ko kaay dem ci Fat Ja jàngi fa ak taalibe. Kon ñu xam ne soxna Fat Ja am na taalibe, te si doom yi yéene na leen ak taalibe, mu bëgg ñu amuk taalibe. Loolu yëpp itam dafay wane kiimaanuk sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa daa waxoon soxna Fat Ja ni ko Faati, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko ëllëg yamal xiyaam lu waay manqué manees na la ko mottali ba mu des ak taalibe, te ak taalibe fii lañ koy wute. Kon que sëñ Tuubaa ni wax ni am nag taalibe, yóbbu fa sa njaboot laa xarwa ak bokk gi ñu bokk sëñ Tuubaa, mooy nangulante gi ñu nangulante woon cër yi nga xamante ne ni moom la suñu borom séddale ci seen biir. Loolu itam daf ci am. Mu doon itam ku dégg ndigal, koo xamante ne ni li ko suñ borom digaloon foofa la tegoon tànkam. Li may gi rëy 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 musta tax mu dérapé benn yoon. Sañ-sañ ba la muy bari bari taxut mu jàdd. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu, ca la teg tànkam ca diggu yoon walaaw. Doonoon itam nit koo xamante ni ku bari ab yëngutu la, li tubaab di wax polyvalent, moom suñ borom dimbali woon na ko ci. Ndax ñu bari wax nañ ni oto bi mu daan waral boppam, nga xam ne oto ma ñaare bu paane moo koy dépanner. Loolu it ak nite la, ndax nit lu muy nekk war na ci am expérience boo xam ne su ko ca dara arrivé war na ko mën a. Waxoon nañu itam amoon na machine bu ñaw, daana dagg di ñawal boppam, xeeti jàlle bi bari na ci la ay turki ak yooyu bari na ci yoo xam ne moo ko doon ñawal boppam. Loolu itam man-man la boo xamante ne nii dañoo war def suñ xel ci ni métier la, war nañ ko mën. Waxoon nañu itam ni daana daaj mel ni menuisier këram, léeg-léeg mu féetale buntu kër bi nii, boo léegi nga ñëw fekk mu dajji ko wala jëmale ko nële. Loolu itam xibra la boo xamante ne nii daan na ko def. Te loolu lépp teewuloon nag wàccuwaay bi ko suñ borom joxoon mu yor ko, ndax nee na am na bis otoom xam am lu ci sikk, mu ubbi capot bi nii ne ci benn naar bu ko yëpp daal ni ko kooku wàlliyu Kajoor a waay. Mu ni ko ak fépp de, ak fépp de. Mu ni ko waaw, ba pare nga yor watu bu xënt boobu nag. Mu ni ko waaja moom boo waroon mbaam it bu ko gaa yi gisee xam ni waajaa ngi ni. Lu am solo la, muy ñoom nit yàlla yi xamante nañ bu baax a baax, waaye yëf yi néewut ci ak col, néewut ci aji mbagg, néewut ci ay bâtiment yu kawe, néewut ci oto yu rafet. Nattuwaay la bu sore sori nag boo xamante ne ni bëggoon nañ nit ñi bàyyi ko xel ci xam ni cërub yàlla, liggéeyal yàlla moo koy joxe.
Waaye nag ci kaw fàgguteef ngoo xamante ne ni disposition yi ñuy jël ci préparation nit ki daana tax loola mën koo gunge ba tege ca kaw yoon. Loolu lépp daje woon na ci jëmmi Cheikh Mouhamadou Lamine. Su ma doon tënk ci ay jikkoom daal, damay wax ni nit ku woyof la, nit ku mën a muñ la, nit ku yaatu la, nit ku tabe la, ku lewet la itam, ku dégg ndigal la, nit ku amal njariñ aw askanam la, ku amal njariñ aw askanam, koo xam ni waxtu wu ci nekk njariñul population bi, askan wi, moom la daan jiital ci njariñul boppam. Boo demee ci mbindam mi naan: bi suuratil baladi sit biladi tawsiatan xamiyatal fasaadi, muy ñaan def tawasul ci suuratul balad. Yàlla, maa ngi lay ñaan ci barkeb suuratul balad nga yaatal sama réew, nga yaatal seen wërsëg. Waaw, wërsëg woo xamante ni nag da nga koy aar ci ak yàqute, maanaam dara du ko mën a yàq. Loolu ku ëmbal aw askanam yéene moo koy def. Doon bàyyi xel bu baax a baax nag sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa ci boppam, doon ko bàyyi xel, ndax toujours damay wax ni Sëriñ Tuubaa amul moroom du lu ñuy wax. Loolu moom suñ borom noppi na ci, waaye lu ñuy def la. Mooy Sëriñ Tuubaa amul moroom ci suñ jëmm lañ koy wane. Loolu taalibe yépp ci war a maase. Sëriñ Tuubaa amul moroom, kenn waratu koo wax, dañ ko war a wane ci suñ jëmm. Ni ñuy waree suñu jëmm mooy fu nu dem noo fa war a gën a jub, noo fa war a dàq liggéey, noo fa war a gën a maanu, lépp lu ñuy def noo ko fa war a dàq, noo war a man ci jàkka yi, noo war a man ci liggéey bi, noo war a gën a dëggu ci kàddu yi. Loolu mooy wane ni Sëñ Tuubaa amul morom, te moom loolu la doon dund. Maanaam ab exemple la woon boo xam ne boo ko gisee wala ngeen jëflante, da nga xam ne Sëñ Tuubaa amul morom. Am benn taalibe boo xamante ne ni boppam da doon metti lu yàgg, mu dem ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ñaanal ko ci, bopp ba tane. Ginnaaw bu sëñ bi demee ñibbisee Tuubaa nag, bopp bi dellusiwaat. Moom daal mu jàpp ni lii moom wàccug liggéey ma, ndax bopp bi moom jàpp na ni Sëñ Tuubaa dong ci mënoon dara, ndax fu ne yóbbu woon na ko fa te ci sëñ bi la gisoon ak tan. Ginnaaw sëñ bi bu dellusiwaatee nag, moom jàpp na ni day faat. Am ko ni am na doomam ju nekk fii ci Mbàkke Bari gi ci Caamin Jolof, da nga cey dem. Mu ni daal moom jarutul muy dem fenn, léegi day toog xaar dee rek. Waaye ñu man manee ko ba mu dem ci sëñ Baara. Sëñ Baara dañu ko: sëñ bi am na loo xamante ni mën na ko waaye sëñu ko, man nag bu ma la ci ñaanalatee du dellusiwaat. Boobu muy faatu bopp bu metti daani laatu ko. Loolu taxawaay la boo am solo. Ak orma ji nga xamante ni moom la amoon ci suufu Tuuba, maanaam ni mu bàyyee woon xel suuf si, te loolu lépp mooy rek orma ji ñu jox sëriñ bi moo cay feeñ. Ndax busraaki yaa ardi Tuuba bi muy ndokkeel suufu Tuuba mooy bi fi sëñ Tuuba ñibbisee, guddi gi sëñ bi ñibbisee, ñu def ko fee ñu ko def, nga xam ne koy siyaar foofu ngay fekk la sëñ Baara di ndokkeel suufu Tuuba, ni ko am nga loo xamante ni seen suuf amu ko. Waaw, gan goog yi ne ci sa biir ci nga rawee ñëpp. Te noonu la doon bàyyee xel suuf si ci orma, noonu la bàyyee woon xel, noonu mu bàyyee woon xel suuf si mooy ni mu bàyyee woon xel sëñ bi, ni mu bàyyee woon xel njabootu sëñ bi. Këram gi ci Guy Mbind rek, bi mu ko sancee, bunt bi penku la féete woon, waaye bi mu ñëwee fekk sëñ ñaan liggéey ko ba pare, bunt ba féete penku, daf ko wëlbati mu su jublu soowu, ndax dañu kenn du dëkk ci dëkk dëkk fa ak doomi sëñ Tuubaa di ko wan gannaaw. Te boobu sëñ Moussa fi nekk doon xalifa sëñ Tuubaa, dëkk ci Daaru Xuddoos, moo tax mu ubbi buntu kër bi ñu jàkkaarloo, waaye ne du ko wan gannaaw. Yooyu ak taalibe la ak considération boo xamante ne ni joxoon nañ ko sëñ bi. Te loolu lépp it mooy njàngalem sëñ bi rek, mooy kenn ku ci nekk daa jàppoon ni sëñ bi ci sa moroom nga koy amee. Gisuñu woon liñ doon ci sëñ bi, waaye kii lim doon ci sëñ bi rek lañ doon. Te loolu buñ ci dellusiwaatul, enrichissement rek mooy am, mooy toujours jafe-jafe mooy am, mooy kenn ku nekk jàpp ni yëf yi yor rek yaa ko yor, koo taseel yaa ngi xool ban cër la lay jox, bañ wàcc waaye la lay jox. Déedéet, ñoom dañ doon xool rek liñ ameel nit ñi te war leen koo jox, waaye xooluñu lu leen kenn ameel. Lii tënk bu gàtt la rek ci lenn ci dunduk Cheikh Mouhamadou Lamine. Maa ngi ñaan suñu borom fayal nu ko, njaboot gi mu fi bàyyi itam, yal na suñu borom teg loxoom ba lam doon mébét di ko yéene ñu yóbbu ko fu kawe njort, barakat Cheikhul Khadim. Di ñaanal sëñ Moustapha mi nekk ci boppu njaboot gi, ndam ya mag ñi daan am ci liggéey bi, yal na ko suñu borom defal lu kawe njort te tënkal ko njaboot gi mu doon wenn say Ba fu mu bëgg àgg, suñu borom àggale ko fa. Yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnika alxasini wa samla ijmaa. An suñu borom dugal ci biir ñaan googu barke Cheikhul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yu jëm abadan, yoo xam ni dootu fa jóg, lépp ak Sëriñ Baara. Loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am, ànd ak sëtam ya mu am, màggal Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal, foo man di jublu de yow, bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal, foo man di jublu te yow, bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara.